من لم يزل عليا كبيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبد الله ورسول الله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن اهتدى بهداه ودعا بدعوته إلى يوم عرضه ولقائه. Bokki jullit yi, gannaaw ba nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dellu di baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yal na nu Yàlla boole jëkkal. Tom bu ñuy fàttalante balu ñu cee agsi, dafa am mbas mu wàcc ci àdduna bi, siiw na lool ci fan yi ñu nekk, ñu koy wax corona virus, muy def ay jeexit, di mbas moo xam ne mii li ci jullit am ci gànnaay bi muy jëflanteeg moom mooy ñaan. Yàlla na ko fi Yàlla yamale. Ñi nga xam ne dal na leen it te du wopp ji leen fi war a jële, Yàlla nañ wér. Fu mu àgg gutoo nit, Yàlla bu mu fa àgg. Tom bi ñu fàttalante day tënku ci leeralal lenn ci lu bari ci ñi nga xam ne pas-pasu gëm-gëm mi ngi ci ñoom. Ñu xam ne ponk yi ñuy gëme Yàlla, yi ñuy gëm ñu ne kii gëm na Yàlla, daf cay bokk gëm ne Yàlla amoon na ay ndaw yu masoon a yónni ci kaw suuf, ñuy ay nit ni nun, di wax, di dem ak a dikk, di ay doomu aadama. Gëm leen, ñañ ca xam ak ñañ ca xamul ñépp, ci pas-pasub jullit la bokk. Waaye suñ demee tuuti, lu nekk di xew ba ñuy joxañ nit naan ab yonent la léegi. Ah, xam naa ne bu ñu sukkandikoo ci lii benn waykat waxoon ne kuy jaay xam-xam bu waxee silaam ba noppi sila, bu ñépp ne tekk, bu ñu ne la tontu ko, nee ko xam naa ne dangaa am loo xam rek, la ca des bàyyil keneen mu xam ko. Wa qul liman yaddaci ilman wa maarifatan arafta shay'an wa gaabat anka ashyaau. Lii Alaji Fallilu Mbakke tontu woon genn góor gu dëkkoon fii fuu rek, siiw lool, doonoon kaang fóore, mokkal loo ñu bari alxuraan. Daa masoon a am aw tàngoor wu ko dikkal, mu ñëw ci Sëñ Fallu ne ko am na nu say moroom def noonu, boo ko defoon yaay gën ñépp. Mu ne ko nu samay moroom def? Mu ne ko jébbalu ci man. Mu ne ko weddiwuma la de, waaye dangaa fekk nag ma jébbalu ba noppi. Kon jullit dafa war a dëgër ci pas-pasam ba bu mu def rek lu jóg rek yóbbaale ko. Bokk yi, Yàlla moo wax ci alxuraan ne xeet wu nekk daan na yónni ci ñoom ndaw loo xam ne ab yonent la tudd. Ñu di ko def ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw, mu ne ko yow moom yónniwuma la ci aw xeet kese kese, muy der bi wala làmmiñ wi, waaye li fekk addunaa ngi am sa bataaxal bi fexeel ba mu àgg fépp, daj ñépp, ku ci jot nangu ci saw xeet la bokk. Kon nag laaj bi mooy kan mooy ab yonent ak ku ko doonut. La ëpp ci ay yonent Yàllaa leen xam, waaye bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ci la leeral, joxe benn benn ay tur yoo xam ne yi Yàllaa leen tudd ci alxuraan, yi yonent bi tudd leen. Koo ci xam ne déggoo aw turam ci alxuraan, ab jullit moom sañu ko caa boole, du ko ca sañ a boole, day jàpp ci la alxuraan wax.
Mooy atti jullit ñi ci làmmiñ wi nga xam ne ci la Alxuraan moomu doon wàcc nag, dafa def ab yonent ñaari xaaj. Ñun nag wenn tur woowu lañ ci xamoon. Ñaari xaaj yi mu ko def mooy koo xam ne bala ñu koy def ñaari xaaj yi, ñu xam ne ab yonent mooy kan, mooy ki nga xam ne bu ko Yàlla di waxloo day yónni malaaka mu sako li mu war a wax ak nit ñi. Loolu la ciy firnde mooy ku dem ci Alxuraan da nga ci fekk yasalunaka yu bari ci Alxuraan. Am na ñuy ñëw ci fan yi wala ci kanam tuuti di la laaj yow alayka salaatu wassalaam, waaye suñ la laajee tontul nangam, nga xam ne la ñuy laaj ci tontu laa ngi taxaw di leen nekk, suy àggal muy dal. Yasalunaka an il ahillati qul hiya mawaqitu linnaasi wal hajj. Yasalunaka an alshahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabirun wa saddun an sabilillah. Yasalunaka an alxamri walmaysiri qul fihima ithmun kabir wa manafiu linnaas wa ithmuhuma akbaru min nafcihima. Wa yasalunaka maza yunfiquun qul ilcafu. Wa yasalunaka an almaxiidi qul huwa adan fa'tazilu nnisaa fi lmaxiidi wala taqrabuhunna xatta yathurn. Yasalunaka an issaa ayyaana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa huwa thaqulat fi samawati wal ard la ta'tikum illa baxta. Yasalunaka ka annaka xafiyun anha qul innama ilmuha inda Allah. Ba yasalunaka yi bari lool ci Alquran, waaye lu ci nekk day ànd ak malaaka la Yàlla yebal ne ko ñooñee di ñëw, buñ ñëwee buñ la laajee nangam neel nangam. Benn muy àtte bu mu leen di digal wala bu mu leen di tere wala lu mu leen di leeral lu ñu bëggoon a xam ab àtteem. Moo tax kon day bokk ci yi ñuy gëmee ne kii ab yonent la, malaaka di ko ñëwal, malaaka, waxuma leneen nag, waxuma keneen it. Bu ko defee ñaari xaaj yi mu am mooy am na ku ñuy wooye ab nabiyu ak nabiyu. Ñoom ñaar li leen wuutale lu tuuti la, ni ñu leen di waxee la wuute, waaye benn bi mooy ki nga xam ne Yàlla daa yebal ci moom malaaka xamal ko, waaye ci moom lay yam, ak koo xam ne ki ci des daf koo jox ndigal mu wax lim xam. Su boobaa nag kooku la ñuy tuddee rasul. Mu amaat tuuti lu leen wuutale. Rasul, Rasulullah, foo ko déggee bu ko Yàlla di yónni, ñooñu sax bëreewuñ noona, waaye su leen Yàlla di yónni day fekk nit ña dem ba mbir ma dem dayo. Liñ daan léebu naan wal ma jot na gasiga léegi, maanaam sàq yañ defoon taw naa taw a taw ba tóoj dañ ko tóojoon, ndox maa ngi koy bëgg a laal, jóg leen, jóg jot na balaa suñ dund baa yàqu. Foofu la jamono daan àgg, Yàlla yónni ab yónent boo xam ne day ëndaale ab téere di àtte nit ñi àtte bu leer, ku nangu mucc, ku nangu wut musiba mën na ko dal. Amoon na jamono yonent bi Sayyidina Nuuhin alayhi salaam, bam naan Yàlla gaa yaa ngi nii di ma reetaan guddeeg bëccëg, lu ma wax ñu xëpp ci suuf, ba noppi teewul taxu leen a bàyyi lañ doon def. Yàlla dafa digal mu yett gaal rek, xista tawil la bu ne ci Alquran. Waaye ba bis ba ñëwee suñu boroom ñëw ak kàttanam, daf na yéeg leen, ñii mu neexal leen ñu soog a yéeg, ñii mu wan leen gannaaw ñu soog a yéeg, ñii mu wax rek ñu dégg. Ñetti xeet nit ñooñu moo am. Am na ñoo xam ne bala nga leen sant bu ñu xamee li nga bëgg rek ñu def ko. Am na ñoo xam ne da nga leen koy wax ñu soog ko def, ba leen waxu duñ def dara. Am na ñoo xam ne da nga cay sonn ñu soog a nangu. Kero kéemaan feeñ na wala kawtéef, ndax nit tàggoo na ak doomam jum jur ci biiram te pas-pasa leen wutale. Wa naada nuuhun ibnahu wa kaana fi maazilin ya bunayya irkab maana wala takun maa alkafirin. Doom te ngay yéeg, mu ne ko déedéet, wóoluwuma sa gaal gi. Di wax la gaa yi wax rek. Moo tax li wax di wax li gaa yi wax wóorul, kenn ku nekk lu muy wax ne ko leer.
Doomam jooju ne ko sa'aawi ila jabalin ya'simuni min al ma. Wax nag moom ba tey mu të, mu ne maa ngi dem ca doj wële fee, moom xam naa du mas a taw bi, du mas a taw ba àgg fa ndax kawe. Bàyyam ne ko laa asima al yawma min amrillah illa man rahim. Tey de ko yéegu ci gaal gi du mucc. Néew ko doo mucc de ndax yërëm ko, waaye dana ku yéegu ci gaal gi du mucc, kooka du mucc. Bëgg koo yey. Fa mu koy wax rek, wa xaala baynahuma al mawju fa kaana min al mugraqin. Fa mu koy wax rek la wenn duus jóg rek dox seen diggante, gisanteetul, mu lab. Ba mu ko séenee muy bëgg a lab, dane ko rabbi inna bni min ahli, kee di bëgg a lab de sama doomam. Mu ne ko déedéet, innahu laysa min ahlik, bokku leen pas-pas, bokku leen fi ngeen jëm. Kon kooku mooy rasul, koo xam ne aw nit dañ fee nekk ne ca la leen neex, waxkat yi wax wax ñu të, mu yónni koo xam ne ay lay yu leer la koy jox, def ci moom lu kenn munut. Loolu nag ñëpp xam nañ ne jamono yi léegi ji àggagul foofu nag ba ab yonent di ñëwaat ak guñ fa moom. Waaye jamono Seydina Ibrahima it alayhi salaam, moom doonte aw nit ñu toll na ña alko woon jamono Seydina Noohin xewu ca it, téewul ba wal ma jotee gasi ga jóg na taxaw, tàmbalee ko ci baayam. Jaar nañ ci jaaraat ci baay nooy yette dara di ko jaamu. Bu ko mosaan jox mu koy jaay sax danaan kuy jënd loo xam ne amul njariñ. Kooku ku ne xam ne bëggut a jaral, bàyyee ko tënk rek, kuy jënd loo xam ne amul benn njariñ. Yàlla da lañ koy wax, waaye mënulu la dara, mënu laa jariñ, mënu laa lor. Am na noonu suñu borom bu ci alko buur boo xam ne bii da doon buur di bummi, takk ko bëgg ko sànni ci sawara, Yàlla musal ko. Fu Yàlla jaar ak moom, rab wu tuuti ba mu yabaloon sax, am na ñoo xam ne faale wuñ ko fi mu ne nii, dañ koy nelawaale muy yoo. Ku gëmmentu dëgg dëgg faale wut yoo, waaye aw yoo moo waye way ba dugg ci nopp bi, fekk te du yoowu kese kese, ndaw la, ndaw lu koy wan kàttanu suñu borom la. Na ci nopp bi sonal ko lool, munta wax, munta lekk, munta naan, munta te noos. Mu woote nee nañ ko wutal bopp boo xam ne wurus lay doon, boo xam ne yow du ca am wàll. Gaa yi liggéey ko ba mel na bëgg niroog moom lool, nga xam ne bu ñu ko tegee teg ko doo ko xàmmee. Mu ne dagg leen bii def ci boobu, xamu ne benn rek la ciy mën a am ndax doonu ci dara. Fa ida sawaytuhu xalaqa fa sawwa, sabbih isma rabbika al-a'la allazi xalaqa fa sawwa. Lu ci ne nam mel moo ko na bëgge, moom mu ne neexatu ko. Waaye jamonoy Seydina Muusa it amoon na, amoon na jamonoy Seydina Isa, ba ci jamonoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku nekk am na fu mu jaar, te la ko andi woon jamono na toll woon. Moo tax ci tënk, koo xam ne Yàlla daf koy wax ay sekkare di ko atteloo te néewul Yàlla nee na lu may day atte nii, te ku ko def gis gis njariñam, kooku la ñuy tudde ab nabi. Nabi bu fekkee nag day taxaw ci pénc ma ne yonent bi defoon la ko Yàlla waxoon, fasda bi ma tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaka al mustahzi'in. Su boobaa kooku moo tudd rasul. Ñu ne rasul boo gis am doon naa leen ab nabi, waaye nabi nag mën naa doon nabi rek ba tey des ca. Ñu ne it ab nabi kese kese du sos lu yees, waaye day wéyal liggéeyub rasul ba mu fa ba ko jiitu woon jamono ca njàngale moom lay wéy di jàngale. Waaye rasul nag lu bees peq lay indi loo xam ne dañ naan musi su koo dégg, te fekk loolu mooy dëgg. Suñ demee ci Alxuraan danañ ci fekk ab lim. Am na ñu ne mat na 25 yoo xam ne Yàlla tudd na seeni tur ci Alxuraan, mu ne fang. Tur yooyu mu tudd ci Alxuraan nag, képp koo ci xam ne aw turam nekku ca, buñ ko wooyee ab nabi, buñ ko wooyee rasul, nañ set Tur wuñ koy wooye mën naa am nag ñu tuddee ko tur woowa, waaye na fekk muy tur woo xam ne kenn mësu ko tudd ku lu ko ña ko tuddoon boobee ci alxuraan. Ñu natt ko ba xam koy wax ak moom malaaka la wala déet. Am na ci ñooñ it Yàlla wax nañu lu bari ci seen biir ak ñoo xam ne waxuñu ca dara, waaye ñépp la ñuy maas a gëm. Ku dem ci suratul an'am da nga ca fekk wa tilka xujjatuna aataynaaha ibrahima ala qawmihi narfau darajati man nasha, ba agsi ci inna rabbaka xakimun alim wa wahabna lahu isxaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qabl, ba agsi ci siraatil mustaqim. Ayaat yu takku la, ëpp na benn aaya daal. Tur yooya am na ci yoo xam ne Yàlla tuddaat na leen feneen, wax tuuti ci ñoom. Tudd na Idris, wa Idrisa wal Yasaa wa dal Kifl, wa Ismaila wal Yasaa wa dal Kifl. Bu ñu demee ci suratu Maryam danañ ci fekk wadkur fi kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiyya, ñenn ñi jàng nabiyan. Bu ñu demee danañ ci fekk Huud, am na ci suratu Ash-Shu'ara kadabat aadun almursalina id qaala lahum axuhum huudun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin. Ñaar ñi nag bokkuñu ci, duñ ay rasul, ay anbiya lañ. Waaye danañ ca fekk kadabat thamuudu almursalina id qaala lahum axuhum saalihun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin. Waaye danañ ca fekk kadaba asxaabu laykati almursalina id qaala lahum shuaybun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin. Loolu ñoom ñëpp mën nañoo bokk nekkandoo ci surat ash-Shu'ara. Moo tàmbale ci taasin miim tilka ayatul kitaabil mubini laallaka baaxiun nafsaka alla yakunu muminin. Waaye ku dem ci suratu Daawud, mag ñi daan ko wax njombaan, dana ca fekk dul kifl wadkuru ismaila wal yasaa wa dul kifl wa kullu min al axyaar. Waaye bi mu agsee ci Seydina Muhammad, ci ñim tudd seeni tur, fa la tëje yonenti ga, moo xam muy nabi wala ab mursal, nabi wala rasul. Ba mu joxee Seydina Muhammad ndigal ci nangam ak nangam, ñu bëgg koo won ne kii yonent bi mooy bàyyi diw, moo tax du ko man. Ñi naan ginnaaw mooy bàyyi lu tax mu di ko man, ñi naan lu tax du ko man, ginnaaw yi ndigalul Yàlla la. Te Yàlla moo ne woon wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyaratu min amrihim. Ci la Yàlla leerale nag Muhammad mi lu mu doon ci ñun ak ñiy ñëw ëllëg. Ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, bu leen jéem a siqanteeg moom ak bokk, maay baayam, maay bàjjanam, maay nijaayam, maay nangam ci moom, du kenn ci ñooñu. Walakin rasulallah wa xaatama annabiyin, xaatam annabiyin, wa kaana allahu bi kulli shay'in alim. Loolu bu mu leen jaaxal, Yàlla moo xam la weesu, mooy xam li ci kanam. Xaatam nag fala bët yam, mooy gannaaw yonent bi ku mën a ñëwaat du waaja, ndax Yàlla moo nekkoon ci alxuraan al yawma akmaltu lakum diinakum, bis ni ki tey diine moom mat na sëkk, sa diine ji nga indi moo fi mujj. Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Kon ak yonent mu ngi noonu ñaari xaajam yi, ñu naan nabi la wala rasul la, wala nabii wala nabii wala rasul. Nit lay doon ci bokk ci ñun, di dem ak dikk, di wax ñuy dégg, waaye li muy wax du ko waxe bakkanam, du ko teg ci da ko neex képp wala fii loolu la laaj. Wa najmi ida hawa ma dalla saaxibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuha. Bi ma jëkkoon a jàng mooy nit moom Yàlla du wax ak moom lu dul daa yónnee ci moom malaaka. Malaaka li muy indi ci nit mooy wax yu, bu dul malaaka mi koy jël si di ko rey, kooku it wax yu la, ndax daa am ndigal ci rey ko, du dellu mukk te yóbbuwu ko, wala mu làqoo ko dara, wala mu yónni nit, nit ki ñëw ne ko Yàlla nee na.
Wa ma kaana li basharin an yukallimahu Allahu illa waxyan aw min warai xijabin aw yursila rasulan fa yuuxi bi idnihi ma yasha. Moo tax mun yonent bi, loolu moo tax nag awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala al iman. Loolu moo tax ma yónni ci yow malaaka muy ñëw naan la Yàlla nee na. Te lii ngay wax, ñi la xam ñëpp xam nañ ne mosoo ko woon a xam, ndax mosoon na koo xam day fekk mu doon ko mën a jàng bind. Ku mën a jàng bind moom lu mu wax mën na naa xëy na xel mën naa jort ne moom mas na koo liir fenn. Waaye su fekkee koo xam ne mënta liir tey wax loo xam ne benn téere mënu koo dindi, kooku waxewut bakkanam. Walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. Kon ku bëgg a noppalu da nga koy nangul rek ne ci yonent bi la ak yonent di yam mu jeex tàkk. Ne ko yow mii kat wa innaka la tahdi ila siraatal mustaqim, li nga fi nekkee du lenn lu dul teg nit ñi ci siraat mustaqim, siraatillahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Kon boog bu jamono doxee ba wax ubbi ko lool bari lool, ab nit ñëw ne ak nit ñëw ne Yàllaa ko yónni, nañ ko laaj luy mission yan bi mu yanu war koo yenniku nit ñi lu mu, ndax ci lislaam la nekk ba tey. Su fekkee lislaam la nekk ba tey moom mënu ko mënut a tudd ab yonentaat ci biir lislaam, mënut a tudd ab nabi. Su fekkee leneen lay wax nag leneen lay wax, waaye du jullit moom waru faa toog sax di ko déglu muy wax moom. Su fekkee ci biir lislaam la nekk, bu ko soobee mu ne nit ku baax la, dañ koy ilham. Waaye yonent nag moom taw moom déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko yonent yi ñaata laaj, lim booba it mënut a dolli ko waat, ndax yonent bi séentuwaatuñ muy ñëwaat, waxin la. Laaj nañ ko mu ne kamil mursaluun, mu ne 300 yu teg ak fukk ak dara mooy mursaloon. Ñu ne ko, ñu laajaat ko ci beneen barab, mu ne 124,000 lañ. Woroom xam-xam yi nga xam ne nag ñu maandu lañ te dégg lool di gëstu, yonent bi leeral na ca 313, ñi ne 14, ñi ne 15 ci ñoo xam ne ay rasul lañ. Waaye tànnaat nañ ca biir ñooñe 313 yooyu wala ñeent wala juróom, juróom ñoo xam ne ñoom lañ tudde ulul azm, mooy ñooñu ma tudd seeni tur léegi, mooy Nuux, Ibrahim, Muusa, Isa ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lim bi ma doon lim ci alquran am na ci yoo xam ne yonent bi moo ne diw ak diw ca lañ te nekkul ci alquran te lu mu wax dëgg la. Am na ku mu tuddee Sifa ak Yusa ben Nun. Kon jullit yi war nañoo xoolaat seeni pas-pas, lu ñuy gëm ak lu ñu dul gëm. Li ñuy gëm moom leer na, leer na nañ. Saa bu sikki sàkk amee, ku sikki sàkk rek taxawal, ku sikki sàkk rek taxawal, dellu fa nga nekkoon, foofa wér. Am na ñoo xam ne lu ñuy bëgg a def dalut seen xel dañ koy bàyyi, te saa suñ ko defee am ca ndam, mooy xel ma ne déet da leen di yey. Moo tax suñ bi bind na ci ab téeréem ne ñi alxuraan tudd ak ñi ñu tudd ñépp te Yàlla xam seen ab lim, gëm leen yam ca ci pas-pasu jullit lay bokk mu door a dëgër. Imaanukum bir rusuli tasdiqun bihim thumma bima jaa'u bihi bihim min rabbihim. Alxuraan ne am na si ñu tudd ci alxuraan wax dara ci seeni mbir ak ñoo xam ne tudd leen ci alxuraan waxul ci seeni mbir dara. Ku dem ci surat Gaafir wala dana ca fekk wa laqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Soo ko jàngee ba àgg ci ida jaa amrullahi qudiya bilxaqi wa xasira hunalika almubtilun wa ma kaana li rasulin an yatiya bi ayatin illa bi idnillah fa ida jaa amrullahi qudiya bilxaqi wa xasira hunalika almubtiluun. Waaye suratu nisaa tam wa rusulan qad qasasnaahum alayka min qabl ma nga ca. Am na ay yonent yoo xam ne nettali nañ la ci wa alayka salaatu wasalaam dara.
Wa rusulan lam naqsusum alayka, ak ñoo xam ne Yàlla waxula ci dara te xam lépp. Waaye nag ne ko wa kallama Allahu Musa taklima. Boo déggee ñu ne Yàlla Musa mas naa wax ak Yàlla te bu mu la jaaxal, amoon na. Kon boog ab jullit pas-pasam na ko jàppee jaasi jim yore, bu dee ab kuy jëfandikoo jaasi la ci liggéeyam te du sàcc, du agressé, waaye bu dee kuy yor aw sémmiñ la it te jëfandikoo ko lu dul xaral nit matt nit ñi ñu di ko ca jox mu koy dunde, war na koy dàggi saa su nekk, muy gën di ñaw te muy bañ a def lu mu dégg rek wuy ji ko, lu mu romb ci vidéo itam xool ko, dana mujj dootu xam lu muy jàpp, te moo ne li ñuy jàpp lu leer naññ la. Yàlla na Yàlla dafa dëgg topp te musul seytaane ak i pakkam. Te jàngoro jooju moo fat tàmbale woon léegi, ku dem ne wéet ak boppam, ñaan sunu boroom coronavirus ñim jot a dal te du seen woppi ndee, Yàlla na Yàlla saafara. Ñi nga xam ne àggugut ci ñoom, Yàlla bu mu fa àgg. Ñi nga xam ne it ci la Yàlla jël seen bakkan te ñu ay jullit it, Yàlla na leen Yàlla yaram. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.